Chroniqueur ca Ndumbelaan, buñ ko waxee wax journaliste ca Sen TV, Sëñ Saliou Guèye nag daa dinay démissionné. Alors ce matin ci li nga xam ne rek moom moo di groupe Sen TV, di groupe des médias, ndaxte gis nañ nag coow li nga xamante ni rek fan yi daal dinay am ci li nga xamante ni rek moo di sur la toile, rawatina dimanche ki nga xamante ni rek moom moo di Bougane Gueye Dany. Alors sortie bi nga xamante ne rek def na ko ci li nga xamante ni rek moom moo di ci boobule conférence de presse tam daal di taxé ci yenn journalistes yi nga xamante ne rek naam soit dañ koy boycotté wala naam di yëkkati ay kàddu yoo xam ne tegginewul ci jëmmam ji. Sëñ Saliou Guèye, buñ ko waxee Sen TV la nekk. Bu ñu nee Sen TV ne Bougane Gueye Dany itam, moom itam mu daal di fay jiite jiite bu am solo. Abdoul Mbow itam de même, ak Abdoul Mbow moom itam nekkoon foofee nga xam ne ca Sen TV itam, ña ngi xamal ne nekkatuñu foofee nga xam ne mooy ca D-Média, ndaxte kat am na ñeneen ñi ngi naan dafay ñaaw lool nga nekk ca Sen TV dem ca Sénégal 7 wala ñëw ca Feeling Dakar di xas ki nga xamante ne mooy ca patron, sa patron ca Sen TV, wala nga dem par exemple beneen chaîne toog di xas ki nga xamante ne mooy sa DG ci Feeling Dakar. Amaana nekkul loo xam ne rafetlu wuñ ko, rawatina nag en tant que journaliste. Ba tax na moom sëñ Saliou Guèye daal dinay wax ne tey daal dinay démissionné fële nga xam ne mooy ca D-Média. Ñëpp nag ñi ngi taxé Bougane, nee nañ lépp nag Bougane la, xaw ma nag kan.
Waaw, xam nga nit ki moom bu dee patron boo xam ne dafa xas lu boppam. Patron boo xam ne dafa bindoo ne tama. Ñu koy tullee juróom-ñaari boor. Kon kooku moom yaakaar naa ne patron boo xam ne maanaam sawkatulal, patron boo xam ne faiseur de malin, patron boo xam ne fu ne lay toog di ñaawoog di wax. Boo amoon patron bu responsable, patron boo xam ne réew mi yëpp dañ ko nawloo, kon yaakaar naa ne gros mot di jub dara du jub. Waaye nit ku nekk yaakaar naa ni nga toll rek noonu ngay jëfee, du dëgg. Waaw, kon moom yaakaar naa ne lii nga xam ne moo tax mu démissionné wala li tax ñoom ñoo tax mu ne day bàyyi. Kon yaakaar naa
Xam naa daf fa xajatul. Mi ngi nii, sëñ Saliou Guèye ngi nii, borom yor yor mi ngi noonu. Xam naa
Waaw, dëgg la de, may ko li ma la wax, nee naa la ci kaw ak nit. Xam nga tey ji boo amee patron bu baax bu responsable comme fii ñu ne, doo doon toog ci kaw der di yàq yàpp.
Ci yoon.
Wax dëgg Yàlla, mais boo amee patron boo xam ne macha Allah yor na jikko joo xam ne réew mi yëpp a ngi koy kere mi kero di ko wax, bu la neexee nga génn dem wax lu la neex.
Am na ñoo xam ne booy ànd ak ñoom sax ay satu da ngay xeeb.
Déggoo li ma la wax, moo njëkk a xas lu boppam. Parce que moo fi toog ci réew mi en tant que ci politique di wax loo xam ne du waxkatu dëgg, di toog di wax, jàpp nit ñi di leen diffamer, di jàpp nit ñi di leen déformer, di wax lu la neex. Kon ci dëgg la nekk ak salaam. Soo amee patron boo xam ne responsable, patron boo xam ne du waxkatu dëgg, patron boo xam ne war a fay ay impôt fay ko, di toog di wax ay fena ma gënal nangam, ay lii ma gënal nangam, parce que moo am fu am na fulla, am na fayda, na génn dem yoon.
Impôt yi wax na ci lu leer de, nee na impôt yi, coowal impôt yi sax Bougane kii Ousmane Sonko moo ngi ko ci doon soutenir ba Ousmane Sonko nekkee Ziguinchor. Nee na impôt yi moom du lu bees moom, xanaa ñoom ñoo ko bëgg a dàbbaliwaat rek.
Waaw, kon kay xam nga impôt yi kon lu yàgg la, te nee naa chaque jour li may wax, nee naa la jamonoy impôt yi ku fi nekkoon du Macky Sall, te Macky Sall la doon defal opération tibb tànk. Kon kay moom Macky Sall réeréwuñu. Kon la moo tax Macky Sall mën ko bàyyi boobu ba tey mu toog ba amee 2 milliards ci ay impôt yoo xam ne ci alalu Sénégal te fayu ko. Kon yii muy def noonu ay opération tibb tànk, yow benn munoo inspiré, amoo dara loo wax lu dul da ngay bàyyi ba jaan romb nga toog ci watit ba. Bougane kañ lay def sorti? Mooy Ousmane Sonko wax mu génn wala président Diomaye wax mu génn.
Waaw, mais loolay neexal affaire yi, maam Waalo.
Non, loolu nan la koy neexale?
Yaa ngi nii da nga neexal Sidi Diop ba mu neex. Loolu mooy affaire yi ah.
Loolu nan la koy neexale? Gis nga boo dee da ngay politique, nga nekk opposition, chaque jour war nga mën a am sa argument boo xam ne moom ngay génn wax li nga xam ne mooy opposition. Mais yow bi boo génnee li ngay wax amul benn sens. Ba pare yow benn munoo yor yow ay bor ci réew mi ba pare. Nee naa la gis nga àtte bor fay. Gis nga boo bëggee blanche comme un neige, lépp loo xam ne dañ la koy toppee, ngay politique am fulla am fayda ni ko sa moroom yi neexee, nekk ci opposition di wax ci réew mi lu leen neex te kenn du leen duut baaraam. Yow noonu nga war a def. Munoo yore alalu réew mi bëgg a toog di wax te yow benn xamoo foo far, kenn xamul foo àndal. Say journaliste bu ñu amee maanaa, say
Opposant la.
Man daal looloo ma jaaxal.
Mais opposant la.
Ma ne ko journaliste yi bu ñu amee maanaa am dañ lay
Opposant sax moom askan wi la faral, opposant la Bougane. Opposant la.
Opposant wu lan?
Bougane boppam. Bougane li muy wax yëpp gëm sa bopp. Lu mu wax nii.
Mais Bougane opposant la.
Bougane li muy def yëpp boppam. Li muy défendre yëpp boppam.
Journaliste bu am fulla kay noko mankan kunkan nga am patron de presse.
Man sérieusement, Mame Waalo mi ngi may rey. Mame Waalo li muy def ci suuf. Yàlla baax na, yow waxal Ami Collé.
Waalo mu si.
Bougane man fi mu toll damay na ma Yàlla baal, dama ne kii est-ce que yàquñu ko?
Eh non, Bougane opposant la, bàyyi leen jàmbur.
Opposant la, mais opposant boo xam ne doo innové, da yow da ngay xaar ba tibu tànk ba mu doon wax fi mu toll nii looloo dellu si, da koo bañ a tuddaat moo bi muy doon répétition, mais looloo dellu si. Parce que da leen di xaar ba ñu wax ba pare mu doog a wax. Yow da nga ne en tant que da ngay politique, kon bu ñu doon yor réew mi nii la koy yoree moom. Day bàyyi ba population bi wax ba pare mu doog a def. Nan leen waxante dëgg. Bougane li muy def tegu ko ci yoon, tegu ko ci politique, tegu ko ci lu kenn xam. Boppam doo nga ko ñor.
Gis nga nit boo échecgee da ngay taxaw. Da ngay taxaw dellu ginnaaw bu baax a baax.
Dafa àndut ak
Xoolaat lan moo la def lii, lan moo ma yàqal lii, lan moo tax lii, lan moo tax ma toll fi, samay morom toll fi, lan moo tax. Bougane waroon na mën a dépasser fii.
Dem fan?
Dem fan fi moroomam yi di dem. Bougane mi ngi nii, nu mu tudd, kii doon def parrainage yi ñu doon def sax jàll sax def ko. Kon yaa problème.
Je retiens la woon de.
Yaa problème.
Je retiens la woon de. Ñi jàll woon parrainage yëpp, moom deuxième tour la doon xaar. Kon je retiens la. Ñee la doon xaar deuxième tour, Yàlla ne ko du Je retiens la woon.
Ba pare ñi nekk di ko liggéeyal, di ko liggéeyal. Aïssatou, yow boo nekkoon ci kër gi PDG ndeg doxee am nu muy doxee ci réew mi, kenn fonk ko, kenn nawlootu ko, di wax ay waxi kasaw kasaw, waxi tegul fenn, kenn ñëpp xale yu ndaw yi ndawaan yi sax ñëpp a ko xeeb. Yow doo dem naan da ngay continuer di liggéey ak moom te nga yor nekk nit koo am xam.
Mais est-ce que tamit li mu wax sëñ Saliou Gueye nekkul da ko vexé ci conférence de presse dimanche bi? Parce que itam ñëpp ne nañ sëñ Saliou Gueye la doon waxal, moom la doon taxé de journaliste nul. Donc ci amaana sax sëñ Saliou kàddu yi nga xamante ne daan na ko yëkkati di ko teg itam ci jëmmam.
Mais moom loolu bu ko waxee du safe, ndax sëñ Saliou ñaata at la fa liggéey? Kon xanaa day doog a nul. Kon moom ay journaliste yu nul lay jël.
Te moom moo recruter journaliste
Moom moo ko jël. Te en tant que journaliste ngay jël journaliste bu nul, kon yaa problème. Bougane dafa am moom ci boppam moo am problème. Déggoo man leen, est-ce que moom ça va? Est-ce que Est-ce que ça va très bien?
Ça va très bien. Opposant la day opposé wu quand même.
Non, Bougane li muy génn di waxtaan yëpp délire yi mu nekkee.
Xam naa suba Cheikh Bara Ndiaye itam du ko may dara ci conférence de presse bi, naru ko may dara.
Cheikh Bara de bu defee sorti.
Ndax Mimi Touré démb laaj nañ ko ci kaaw Bougane, mais gars yi dañ ko ne bu ci tontu, bu mu wax ci Bougane.
Ah, parce que buzz la bëgg na.
Est-ce que jarati na wax?
Buzz.
Loolu lay wax, Bougane est-ce que jar na wax? Parce que nekkuñu ci campagne fi mu toll nii, dañoo nekk ci tabaxaat réew mi, dañoo nekk ci defaraat, focus ci liggéey.
Surprise mën naa am de.
Moom ci fu dafa comme dafa focus ci ay yàq ki wax, nit ñi talluñu loolu. Gaal gi dara nekku fi. Fi mu toll nii nu mu jubbantee gaal gi la ñuy lijjanti. Waaye yooyu muy def kenn nekku ci, kenn àndu ci ak moom. Bu yeboo mu noppal ba mu tax reculer nag taxaw. Parce que Bougane war naa mën a am dara ci réew mi, doomu réew mi la te am na lu mu defar réew mi. Kon bu ko tegoon ci yoon, am na lu mu war a mën a am ci biir réew mi. Position bii mu nekk nii, bu ko leeree ni position bii du baax, bu yeboo mu xoolaat boppam bu baax a baax a baax. Parce que lii du baax.
Bougane fu mu nekk nii mi ngi baax de.
Lii du baax.
Nee na opposant yi kenn par kenn dina la seeti de.
Non, dama lay wax gis nga gis nga Bougane ak ay journalistes am, yaakaar naa ne lii du bett kenn, ndax Bougane c'est pas la première fois mu attaqué li nga xam ne moom mooy ay journalistes am. Defoon na ko ci Mansour, woote direct ak yeneen ak mooy li may wax rek, maîtrise ak tolérance moom la ñaan. Parce que nit ki koo xam ne yow say employé bu ñu nekkee direct, yow toujours da ngay xool loo xam ne doo xool loo xam ne dafay intéressé population bi, mais yow toujours da ngay focus sa bopp, da ngaa bëgg ñu toog di la ragal sa digg ginnaaw, di la wax yow lu lay neex. Mais journaliste boo xam ne dafa jàng ba yor ay lijaasam, munoo toog muy toog di la feral wala di wax wax yoo xam ne teguwul fenn, comme moom ni nga xamee noonu la ko bëggee. Kon bu nekkee journaliste bu démissionné la wala bu toogee bay wax yenn ay débat di attaquer ay journaliste am, loolu moom yaakaar naa ne du fi gan. Def na ko ci Cheikh Sarr bi mu defee analyse politique am, mu ne ko carrément waroo cee wax en tant que porteur de voix. Nit ku nekk am nga droit ci micro bi ngay waxee, am nga droit wax fi lu la neex, wax fi lu la naqari, nga def sa analyse.
Mais télé sax dafa doxewul noonu.
ci li nga xam ne moo am ci Sénégal.
Maa moom télé bi rek nañ fi wax lu ma neex.
Def na ko ci def na ko ci moom.
Mais réew mi doxewul
Kii tamit bu demee.
RTS mi ngi changé de, ndax dem na ci conférence Bougane.
Waaw, bañ a.
Mi ngi changé léegi de.
Non Aïssatou, loolu bu ci am ñaari xel pour RTS fii laa toogoon wax ko pour Pape Alé
RTS mi ngi changé de.
Léppay changé.
Bougane nee na Pape Alé maa ngi lay félicité. Mame Wallo, looy wax Bougane? Yow mi ngi doxal wala doxalul? Looy wax Bougane?
Bougane.
Léegi la moo tax ngeen yëpp Mame Wallo, yéen lu ngeen di reetaan yéen?
Bu gaz.
Bougane laa wax de moo ne.
Waaw, bul wax bu Bougane, waxal, yow laay dégg.
Ah, Bougane da de akam koo xam.
Waaw kay.
Cheikh Gaye wàllum politique wax dëgg Yàlla. Kii la rek doxal leen.
Mu opposé wu quoi, wala mu ànd ak Diomaye? Yow lan nga bëgg?
Na ànd ak Jomaay rek.
Maam Waalo mi dafa mel ni Bougane la àndal.
Na ànd ak Jomaay.
Eh, bu ko neexee ànd ak Bougane.
Dafa mel ni Bougane la àndal ci li muy def.
Eh, liberté d'expression dafa am ci réew mi, lu tax du ànd ak Bougane?
Aïssatou, yow mii dafa mel ni Bougane nga àndal.
Ma ragaluma ci yotaa.
Bougane li muy def ni yow di nga ci ànd ak moom.
Déggoo ma de, transparence la, journaliste la, ah fa ànduma kenn, waaye tamit nag nguur gi bu amul opposant du neex.
Journaliste.
Jub jubal jubbanti bi dafa war.
Journaliste macha Allah, jàng ba di ànd ak Bougane ci li muy def.
Si kaw, si kaw.
Aïssatou.
Du question, non, du question, du question.
Waay, waay, waay.
Xaaral ma, je suis neutre, ànduma kenn, mais jub jubal jubbanti bi Sonko dafa war a neex, game bi neex, am A ak B.
Mais dafa teel.
Def leen, xaar leen ba Amadou Ba ñëw.
Dafa teel.
Amadou Ba mi ngi ñëw ak doole.
Bougane li muy def dafa teel.
Dana Amadou
Te moom li muy def baaxul ci moom.
Amadou Ba
Problème bi mooy yow li muy def dafa baaxul ci moom.
Aliou Sall mi ngi ñëw sax, xanaa déggoo leen Aliou Sall. Ah, Babacar ne ko kan ngay àndal, mu ne ko tout sauf Bougane ak Sonko. Opposant yaa ngi ñëw de, te Bougane nee na dina leen seeti ñoom ñëpp.
Mais bu opposition mënta ñàkk ci réew.
Ndax nee na bu leen di seet nee dina la woo woo Ami Collé ngeen gunge ko.
Non, mënut a ñàkk sax.
Opposition day yokk nguur gi fi nekk jom. Da leen di yokk courage, da leen di yokk fit, da leen di gën a tax ñu gën a góorgóorlu.
Voilà. Loolu day tax sa xoolal Ousmane Sonko gën a génn.
Si kaw si kaw opposition, si kaw opposition bu am jom. Opposition boo xam ne nit ñi dañ laa nawloo. Waaye opposition boo xam ne yow kenn nawloo la. Doo wax dëgg. Boo génnee di attaquer nit ñi te li ngay wax dara du ci dëgg. Bougane daal, xam nga lan laa bëgg? Na da changé ji te mu dem toog fay li nga xam ne mooy ay borom te nekk ci jàmm ak salaam. Bu dee dafa am beneen opposition amul boru Sénégal.
Bougane kat amul kenn bor nag itam ngoone nag. Amul kenn bor.
Yore fi 2 milliards impôt.
Ah,
Waaw, amul kenn bor nag ngoone
impôt yi
Deux milliards impôt yi.
Ngoone 2 milliards yi nag tamit jamono neexul.
nag da ngeen a bëgg nag ma dugg si nag.
Waa deux
Mais moo xoolal
Jamono neexul
milliards impôt yi nag mais nee na accepté na moo
na ko dogot dogot,
mais
ko
na
Da ngeen di xam
yore Sénégal.
ko dogot dogot fay ko.
ne da ngeen di xam ne tey tooguma seen place, tey fii laa toog.
Non, du ko fay parce que am.
Aysatu, na ko dogot dogot fay fay deux milliards yi.
Opposant na saf ci réew mi, na réew mi saf sàpp ak opposant.
Non, du ko fay. Xam tax du koy fay?
Maam Waalo, gaal gi dara nekku ci. Yow ci sa bopp xam nga ni gaal gi dara nekku ci, gaal gi dara bàyyiwuñ
Dara nekk fi waaye tamit loolu moom bu ko fay nag
Waa deux
ko fi.
ngoone jàmba nag.
milliards yi lu tax du ko fay?
Ah, lu tax mu koy fay nag?
Eh, Bougane nee na gaal gi am na de.
Ah.
Maam waal, yow nit ki nga yore alalu réew mi impôt nga war a fay li nga xam ne moom mooy xaalisu Sénégal, ñun lu ñu moom ñu mën a investir, mën a liggéey.
Gaal gi amul dara. Fiscal.
Mais moom li mu yore ñeneen yor ko, yeneen télévision ne yore ko, lu tax duñ ko fay? Mais atta bor fay kat yow nag maa ngi doog a xam nag wàlla foo féete.
Eh, dañuy far, dañuy fay.
Eh, Waalo féetewul fenn.
Yaag ay sëtu mi maa ngi doog a xam foo féete.
Non, Waalo moom boo xoolee xam ni far na bu yàgg parce que
Bougane daal na fay.
Bougane déedéet.
bëggu cee dégg dara ci li ñuy wax.
Nee na Aïssatou féetewul. Man mënoo leen muus ak wax ba fi ma féete. Man fi ma féete duma leen ko wax.
Na fay daal moo gën.
Yàlla baax na ki nga
Atta
Dina fay de,
xamante ne
bor daal fay la moo
dina fay
rek moom moo di
gën.
de ngoone.
Opposition daal comme mënta ñàkk ci réew mi, boo demee bay opposé, soo demee bay dugg ci politique, da nga cee dugg ak loxo yu set wecc.
ah.
Nit ñi xam ne yow da nga cee dugg ak loxo yu set wecc, mais munoo cee yore ay bor ba pare yow kenn xamul foo far, kenn xamul foo féete. Yow chaque jour ay wax yoo xam ne waxu kasaw kasaw dong ngay wax. Wax dëgg Yàlla na teg lépp nag ci jom, kay teg lépp nag ci yoon moo gën.
Gis nga fii de laa gëmee ne Yàlla suñu borom ak a bëgg Sénégal, Yàlla ak a bëgg Sénégal. Ñun ñu war di julli leen di gërëm Yàlla suñu borom bu baax a baax, gën koo gëm, gën koo wóolu, ndax li gën ci ñun rek la def fi mu toll nii. Noppee nañoo am lu gënul ci ñun. Xoola Bougane mi buñ ko tegoon ci réew mi tey.
Ñëpp nee nañ ki nga xamante ni rek moom moo di Racky Aïdara, ba mu fësalee ñaareelu Doro Gueye ba léegi, saa su ne day gën di belli, saa su ne day gën di wane taaram ci li nga xam ne rek moom moo di réseaux sociaux yi.
Dëgg Yàlla sa parrainage.
Ñëpp naan ndax wujje gi la ak.